Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: talabal ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen.
Faslun lii ab dog la fil kutubi ci téere ya asamaawiyat yi di ko jóg asamaan. Téere yi asamaan bu ñu ko waxee, bul ko déggee ne téere yi dañoo wàcc ci asamaan di rot ci suuf, maanaam dañoo jóge ci Yàlla jëm ci yonante yi, moo tax ñu tudde leen téere yi asamaan. Imaanukum seenu gëm bil kutubi ca téere ya at tasdiix mooy dëggal bi anaa ci naka ñoom insaaluwaa seenug wàcc xaqiiqun aji dëggu la. Gëm téere yi mooy da ngay gëm ne Yàlla am na téere yoo xam ne ma ngi ko wàcce ci ay yonantam. Dooyam foofu da ngay gëm ne wa annamaa naka la nga xam ne fiyaa nekk na ci téere maan boole seen, bul ne Alxuraan doo ngay dëgg nag, yi ci des yëpp Tawreet ak Linjiil ak Saboor ak yi ko jiitu yëpp nañ la ko waxee rek nga gëmee ko noonu. Da ngay gëm ne yëpp kon xàqun aji dëgg la bilaa sekkin ci lu sikk sàkk, bu ci am leen looy xel yaar. Fa man saddaxaa koo xam ne dëggal na leen mboolem téere yi nag naa la mu am alxulaa kawe ga, ndax loolu lañ bëggoon ci moom. Xaada doo ab lim seen xakka xadun la, mooy nit ak ñeent, xaaf gi mooy téeméer, daal gi mooy yaar, wayaawun mu ne kon fukk nag boo jëlee nit ak ñeent yooyu jël nañ ci fukk un si la wàcceef na ko min haa ci nit ak ñeent yooyu xalaa aadama ci aadama fii maa ci la nga xam ne xat saba sax na. 14 yi léegi jël nañ ci fukki téere yoo xam ne ci sun maam aadama lañ ko wàccee. Noonu 50 xalaa si sa nekk na ca doomam ja, xalaa si sa nekk na ci sa inni kay doomam, ñu jëlaat ci 50 téere wàcce ko ci yonent Yàlla siis. Su ma xalaa Idris topp nekk na ci yonent Yàlla Idris laamun fanweeri téere, yaa fukki téere xalal xili wàcc na ci xarit ba wilaa ci méngaloo. Kon boo jëlee fukki aadama dolli ci 50 mu nekk 60, nga dolli ci fanweeri Idris mu nekk 90, nga teg ci fukki Ibrahima mu nekk 100, kon mu des ñeent nag. Ñeent yooyu nag lañ lay wax benn bu ne ci nu mu tudd. Tawreetuhaa Tawreet seen téere ba ñuy wax Tawreet xadis tawaaha làq na ko Muusa yonent Yàlla Muusa Ibnu Imran, téere ba suñu borom wàcce ci moom Tawreet la tudd. Injiiluhaa injiil seen xadis tawaaha làq na ko Isa Ibnu Maryama, téere ba nga xam ne moom lañ wàcce ci moom Linjiil la tudd. Waaye nag xamatuñ ba na ciy dëgg, ndax jamono yi ñu toll ñeenti Linjiil yoo xam ne bokkuñ, te kenn ku ne nee na maa yor ba cay dëgg. Moo tax kon da ngay boole maas yépp rek teg ko féete ñëw ci Alxuraan bi nga xam ne benn téere la. Su ma xawaa topp làq na saboora saboor seen Daawuda téere ba ñuy wax saboor yonent Yàlla Daawuda ci la wàccoon. Kama tawaa naka la làqe furxaana furxaan seen almamboon kuñ sant ka. Alxuraan danañ ko tuddee furxaan itam, Alxuraan bari nay tur lool, danañ ko tuddee furxaan, danañ ko tuddee Alxuraan. Alayhim Yàlla nekk ci ñoom yonante yi asalaatu xéewal wasalaamu ak mucc, maa xabbahum feek sopp na leen Rabbul wara borom bi ndéef asalaam koy musalaakum. Kon nag loolu nga leen di ñaanal lu dog, ndax yaa ngi ko tënk ci feek Yàllaa ngi leen di bëgg, te Yàlla bëgg gum leen bëgg moo tax mu tànn leen yónni leen.